Moo gën a yomb Sonko dégagé wu. Seen sëyi ndey yi, mbooleem ñi teewoon ci marche bi nag laa wax, tas seen sëyi ndey yi mu dégagé wu moo gën a yomb Sonko dégagé wu. Loolu daa dégagé kenn, Sonko dégage jëlewu fi Sonko de, na leer. Waaw, yéen ay xar ngeen ak i bëy ak i xaj yoo xam ne dañ leen a dajale, ay nit sàcc xaalisi réew mi, ngeen di marche pour ñooñu. Yéen dañ leen a war a toppe comme ay receleur, comme ay receleur. État bu Sénégal bi ngeen marché pare daf leen waroon a jàpp, ndax ay complice ngeen yuy daganal ak càcc. Ay caga yu daje woon ngeen rek, ay saay-saay yu daje woon ngeen, ay bandi yu daje woon ngeen. Képp koo xam ne nag dem nga ci marché bi, man boole naa la ci sama wax ji ak koo mën a doon, ndax waxi reewande ji nga xam ne moom ngeen fa nekkee woon ak waxi ñàkki teggin nga yooyu, ñoo leen ko ëpp fopp, ñoo leen ko ëpple, ñoo leen ci gën a pare. Waaw, Sonko dégagé wu, seen sëyu ndey yi ak seen sëy yu bàyyi dégagé wu moo ko gën a yomb. Waaw, te ku ko ci bàyyiwut di wax nag, dinaa dégagé sa sëyub ndey. Loolu moom na leer naññi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen sama ami TikTok yëpp, ndeysaan, te di leen jéggulu nag, di kontaan ci yéen bu baax. Ngeen doon ñoo xam ne bi day gis nañ Sëñ Tuubaa, bokk ngeen ci ñi ma gën a respecté ci àdduna. Waaye rek bu ma sañoon day wër na Sëñ Tuubaa, du ma toog fii di saaga ak yooyu, waaye dama bëgg ngeen nangul ma leen sama gars yi. Xol bi Yàlla def ci yéen, xel mi Yàlla def ci yéen, ni Yàlla mooñaalee mooñu ñoo wuute. Amaana ni yéen day Yàlla def na ci yéen ak dal akuk teg akuk tey gu toll ne su ngeen déggee mbir lu mu leen naqari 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 ci ku tedd ki, da ngeen am ak dal goo xam ne bii da ngeen mën a gérer loolu. Waaye man damaa bokk ci dof yoo xam ne bii, wax dëgg Yàlla, bu ma déggee loo xam ne bii wax ju sofaanoo la, wax dëgg Yàlla am ëmma googu dal. Yàlla nag mooy bind ba noppi wutale. Moo tax ma leen di jéggulu ci kàddu yi ngeen di waaj a dégg. Damaa gis làmmiñu daaru keroog ba fi manifestation bi amee, mu def vidéo ne gars yi dañ doon wax naan Sonko dégage, xam nga ni yor seen pancarte yi demee noonu. Lu ne nag wax nañ ko ca yëf ya. Mu ne leen dégager seen sëy ndey yi moo gën a yomb dégager Sonko. Tey la mu waxit dëgg la, dëgg gu wér kéng la. Moo tax ma leen di jégglu. Man damaa wax ne bépp nit bu jógati dem di ñaani ji autorisation ngir def marche, nañ la laaj ci lan ngay marche. Boo nee ci réew mi ñàkk dox la ñuy marche, nañ la la ñappal sa ndey ca xaj. Réew maa ngi dox. Seydina Ousmane a ngi koy doxal ci doxin wu gën a bar te gën a gaaw, ci doxin woo xam ne bii musu fee am, ànd koog ñem ko àndal. Soo nee Sonko dégage, ñu dégage sa sëyum ndey, dégage sa sëyum ndey ca kira koro. Dégg nga li ma bëgg ngeen xam ko mooy dama bëgg ñii fi nekk tey jii nga xam ne bii barkeb Serigne Bamba Mbàkke dee leen déglu, ñi nga xam ne bii ñoo doon chiffre réew mi. Dem leen ci ñi nga xam ne ñoo naan ànd ak Macky Sall, doon borom njàng, doon borom xam-xam, yàgg gis ni Macky Sall di doxalee, ñu ne la ñoom ñii da leen a jaaxal, ñii dañ leen a jaaxal ñoom. Réew moo xam ne bii fa nga daan jëlee li ngay dundale waa réew ma foofu noonu, ñoom ñoo ànd ak ñooña sax ci njuj njaaj ga, mën naa ne la téye seen loxo ñuy doxal réew mi, kenn taxawut, benn kuréel taxawut, maanaam di mel di marché naan dañ ñoo fayut. Ba Guy Marius Sagna mi daan xeexal xaw ma kii yeeg yooyu, kañ ngeen ko gëj a dégg ci yu mel noonu? Ah, kañ ngeen ko gëj a dégg ci kuréelaan yooyu noonu? Ah, te bu njëkk nit ñi daan nañ taxawee nu ne dañuy di manifester seen i droit, seen i ak seen i yelleef, ñu leen ko daan bañal, te pourtant boobu dañ leen doon def. Léegi nag ñu dem ba kenn defatul kenn lenn, réew mi di dox ni mu war a doxee, ngeen bëgg a jël ay samba booy téegal seen day yoo xam ne bii ànd ak doomi xaraam yi nga xam ne bii ñoo indi réew mi fii mu nekk, di leen tijjil bunt yi, ñuy taxaw di baare nit ñi naan Sonko dégage, naan day manifesté wu. Tey may wax ñu bëkkee boole naan pétrole beeg gaz bi bañ ko dalee xawma di commencé nañ ko am daal ba di ko jaayee yooyu, ñuy laaj xaalis bi fan la dugg. Seen sari ndey, seen sari ndey 70,000 yoon, seen sari ndey yéen ñi koy yéen ñiy laajte loolu laa wax. Seen sari ndey 70,000 yoon, man maa ko wax mun Baye Fall. Doomi xaraam ba Macky Sall yi def, lan moo tax taxawu leen ci penc mi laaj ko ne ko yow contrat yu bon yi nga signé nii dañ koy renégocier yow demee noonu, lu tax waxoo leen ko Macky Sall? Doomi xaj yéen ñi ànd ak Macky Sall ñu ñàpp ndeyam yàq réew mi ba réew mi yàqatoo, ñii ñëw xamuñu ay wali yu lañ, xamuñu luñ doon di defar réew mi, kenn jàppatu dara, yëf yi di dox, ngeen bëgg a téegal seen ndey di emmerder nit ñi, di ñàpp seen ndey, di taxaw ci penc mi naan di taf may wax ngeen taf laa mi ñu daaru naan Procureur daa war a autosaisir. Yéen procureur bu fekkoon dañ day autosaisir chaque jour, li ngeen jot di taxaw di jàmbat naan ay libéré Farba ak libéré nangam ak libéré nangam, dëgg nañ seen ndey. Yéen ngeen fekk ñu ñooñu doomi xaraamati njaay yi. Yéen fu ñu leen fekk ngeen di saaga ku tedd, ku tedd xanaa mu saa yoo ko saaga saaga nga adduna daanaka. Seydina Ousmane saa boo ko saaga saaga nga mbooloom Afrique wala mbooloom kuy baaxal ci adduna. Saa boo ko saaga wala nga wax ko ñàkk teggin, képp ku jóg ngir def lu baax rek ci adduna saaga nga ko. Li ma bëgg mu am mooy bépp préfet boo xamante bi ñëwati nañ naan laa dañ lay autoriser, di la laan autorisation pour manifestation, na nga leen laaj lan ngay manifester wu. Boo nee réew mi moo duxut ci wàllum courant wala ci wàllum dund wala ci wàllum mbay wala ci wàllum faj wala nan la la ñappal sa datam nday ca xara ca xaja xaj téegal sa nday ca xaj, réew maa ngi dox. Ama xaraamati njaay ngeen doon. Yéen bu ma leen jegoon ba tey dëgg naa seen ndey ba si saaga yi ñu leen di saaga du leen naqari sax. Doomi xaraamati njaay ngeen doon. Seen sari nday 65 fois waay, seen sari nday 70 fois waay, bande torsu.
Làmmañu Daaro Kayre, non ñi yàlla na seen jàmm yàgg waay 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 waay. Làmmañu Daaro Kayre bég naa si ñoom, barke alxuraanul karim. Damaa xam ne mairie cagay APR yooyu nga xam ne ñoom juutu nañoo juutoo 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 juutu ba Aïssatou Diop Fall ñoo ko jàngal juutu. Ah, ñuy dugg si yéen. Non, Kayre séréewul, Kayre séréewul, làmmañ nee na ko si nan li kay tax Farba feebar, ndax dégg naa moom Farba moom dégg naa moom bu sëy day feebar. Farba dégg naa bu juutuwul day feebar.
Waa ji de damaa gis vidéo am léegi mu teg vidéo làmmiñu daaru bi quoi, mu ne procureur lan lay xaar ci autosaisir ci làmmiñu daaru. Man nag jëmmam ñoruma, ndax Yàlla def na moom depuis mu wan Seydina Ousmane Sonko ginnaaw ba léegi au moins moom benn affaire du ma la suivre, gëj naa gis say vidéo. Mais man li ma lay laaj mooy élément Barth, procureur de la République moom bu autosaisir ci làmmiñu daaru ba pare, xanaa mbool mboo képp koo xamante ni dangaa teewoon ci manifestation keroog, procureur dafa war a autosaisir ci yow. Parce que làmmiñu daaru dane ngeen dégager Sonko tas seeni sëyi ndey moo ko gën a yomb. Te li làmmiñu daaru wax man loolu laa wax, dégager Sonko tas seeni sëyi ndey moo gën a yomb ngeen dégager Sonko. Loolu la làmmiñu daaru wax, nga ne procureur dafa war a autosaisir ci yéen. Làmmiñu daaru avant muy wax waxam ji, yéen lan ngeen wax Sonko? Yéen lan ngeen wax Sonko? Yéen ngeen nekk ci seen manifestation, Sonko violeur, Sonko dégage, di saaga ay vidéo yu ngeen di saaga le premier ministre Ousmane Sonko ci seen manifestation. Ba pare ngay manipuler di diaboliser naan non lii mooy militantisme Pastef. Mooy lan? Mooy saaga, mooy wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw jooj da yow tey moo la yóbbu yow fii nga egg. Parce que nag suñuy ginnaaw nga daan langaamu ba sénégalais yi xam la. Waaye nag yow ak làmmiñu daaru da ngeen a bokkul, parce que yow sa intérêt personnel, yow élément Barth, moom nga jëndee intérêt Sénégal. Waaw, sa intérêt personnel moom nga jëndee intérêt Sénégal. Parce que Barthélémy Dias bi nga àndal, bi mu wanee le premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw, ci nga ànd, ci nga bàyyi le premier ministre Ousmane Sonko dem ànd ak Barthélémy Dias. Lan moo tax nga def ko? Parce que Barthélémy Dias moom moo la dugal ci mairie bu Dakar. Barthélémy Dias moom moo la utal xëy ci mairie bu Dakar. Kon xalaatoo bàyyi Barthélémy Dias, parce que xalaat nga ni boo bàyyee Barthélémy Dias ñàkk sam xëy. Nga ne comme que Sonko moom joxu moom xëy, xaaral ma bàyyi fi Sonko dem ànd ak Barthélémy Dias. Loolu moo la yóbbu ci Barthélémy Dias. Seet nga reewande, reewande moo koy faj. Da ngeen di jaay ne da ngeen a réew, da ngeen di jaay ne da ngeen a arrogant, te réewu leen, arrogant wu leen. Loolu moom xam ngeen ko. Yow sa leader kan la fi saagawul? Barthélémy Dias kan la fi saagawul? Barthélémy Dias taxawul fii ne ku ne ma fi Sonko ma nangam taan sa ndey. Barthélémy Dias sa leader bi nga àndal taxawul Tambacounda, ay nit du yuuxu Sonko Sonko, mu ne ku ne fi Sonko ma nangam taan sa ndey. Xam nga ñun au moins que ñun mën nga ñu waxal lu nekk, mais ñun suñu leader mosoo ko gis mu saaga. Yow nag sa leader grand flanc délai la taxaw saaga public, ñëpp déggu. Réewande ci moom la njëkkee, arrogance ci moom la njëkkee. Li ngeen di jaay nag dañ leen di won ne ñun ñoo leen ko ëppale. Heure bu ngeen yi amee seen manifestation ngeen saaga fa Sonko, ñu saaga seen ndey, ñun fa lañ taxaw. Bu ngeen defoon seen manifestation Sonko dégage garaawul, mais ay Sonko violeur, Sonko saaga, bu ngeen ko defee ñu saaga seen ndey ba saaga képp ku ñëwoon ca manifestation bi. Lamine Daar nag wax na dëgg, xoola tas seeni sëy ndey moo gën a yomb ngeen jëlee fi Sonko. Su ngeen fi bëggee jëlee Sonko, da ngeen di dem ngeen tas seeni sëy ndey ba pare soo fee jëlee Sonko. Procureur ci loolu lay autosaisir. Waaw, garaawul, na autosaisir si ñun, mais bu autosaisir si ñun ba pare tamit na ñëw ci yéen, na autosaisir ci yéen, dégg ngeen.
Asalaamaaleykum mbokk sénégalais yi, asalaamaaleykum, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Barki démb nag gis nañ yenn xaju xaraamata njaay yi ñuy jug di marche, di saaga le premier ministre, di wax wax ju ñaaw. Jamono ji fi Macky Sall di nekk, amul kenn ku ñimee def marche ci dëkk bi ne da ngay saaga premier ministre war da ngay saaga président. Amul marche sax daawoo leen ñu ko may pour ñu marché, daawoo leen ñu ko may. Tey nag réewum démocratie lañ nekk, ku ne am nga droit wax ci réew mi, mais nga jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci der premier ministre, nga saaga population Sénégal yépp, nga saaga seen njiit yi, fenkat yooyu jiite leen, ku su mel ni jëmm jii nii Assane Diouf, doomu xaraam ji. Kii moom déggoo li ma la wax. Procureur, xam nga lu mu auto war a autosaisir mooy démb leader yi nga xamante ne woon ñu ngi woon ci marché bi, ñu nekk ci kanamu boy yi, boy yi di saaga la premier ministre, ñëpp teg ci seen bët dégg loolu ba loppi ñu bàyyi leen ku ci nekk ngay tereele ci mbedd mi. Procureur, lii nga war a autosaisir, lii lekk nga war a autosaisir. Ñun ñëpp laa la waxante ne ñu ngi am lu ñu metti trop ndax biñ déggee kàddu yi ñaaw yi nii. Lii boo ko defoon ci nguuru Macky Sall na la leer na, waxuma la kaso ba de, mais foofu ngay deeyee, foofu nga ko doon defee ci marché bi fa ngay deeyee. Sakamtumaak nag ngeen wër école normale ba rond-point Jet d'eau ngeen di duul ak a kàcc rek. Yéen seen xel yëpp xam nga lan moo ci nekk. 2029 Barthélémy Dias boo ko candidat, te Barthélémy Dias 2029 ab bandi du nekk candidat. Barthélémy Dias ban sénégalais mooy jël kartam ne da koy voteel ki nga xamante ne faloogu doonagu dara, muy campagne di yor ay arme, ay pistolet, ay jaasi, ay paaka? Yéen sénégalais ñi ma ngeen a jël seen carte ne da ngeen koy woteel kooku jëmm jooju noonu. Barki Serigne Touba, ku ko si def laa la waxante ne dóor nga sa loxo si ëkk, na la leer na di nga toog sa néeg di yooxu di jooy te kenn du la ko fajal ndax yaa ko teg sa bopp. Loolu laa bëgg ngeen bàyyi seen xel. Ab bande woyu jël ko tegee ko na la sa xaj ba. Barthélémy Dias dafee def lu na weng. Barki Dembo Ndiaye législatif yi ñu génn ci campagne bi mu ñëwee Kaolack, yeneen région yi nekk ñu yor seen i jaas yi di dóor ba Kaolack bañ fi ñëwee laalaw ñu am kuñ ci laal. Loolu lépp sénégalais yi teg ci seen bët, muy wër di fen fu ne, muy dem kër patriote yi di bëgg a jaxase patriote yi ak premier ministre. Dangay jéem a jéem a jéem ba sonn, da ngay mujj balek. Ousmane Sonko suñ boroom moo jël suñ xol yi daat ko koy tëmbal, daat ko siy tëmbal. Munoo wax a wax bañ bañ Ousmane Sonko. Ñun bëgg nañ ko bare, ñun Sonko à vie, wasalaam.
MC Baol la table activiste. Gars yi, booyu Barthélémy Dias bi laa leen bëgg a woon vidéo yi nga xamee ni moom la waxoon ci TFM bërki démb. Mu ni dem na TFM di jégalu TFM parce que wax na ni Ousmane Sonko moo ko yóbbaale woon ci lépp ba mu waral mu weddi ñëpp. Léegi nag Ousmane Sonko la weddi, day gëmaat ñëpp di jégalu ñëpp. Mais vidéo bi, diglu leen vidéo bi.
Lu mag ñi xëyoon liggéey bëccëg, Youssou Ndour gont yàq, gont na yàq di ko yàq. Lépp lu Serigne Touba liggéeyoon, Alaaji Malick, Baye Niass, lu Serigne Saliou doon xeex, lu Serigne Babacar doon xeex, lu mag ñu baax ñëpp, parce que c'est jamais Youssou Ndour li muy def ak li mag ñi di def ak li këru diine di def, c'est diamétralement opposé. Te bis bu nekk nga dégg gàmmu mbaa màggal ñuy gërëm Youssou Ndour. Bis bu nekk nga dégg kilifa boo xam day taxaw ci télé bi, ay kilifa diine taxaw naan ay Youssou Ndour wayam bi moo ma neex, wayam bee moo ma neex, ay waaraatekat. C'est-à-dire ni ñu bëgg ji bële jël le mal jaxase ko ak le bien. Nit da ngay xam sa bopp, wax leen li ngeen war a wax. Pour man, li ñu war a kaas, kaasuñ ko. Li ñu war a kaas mooy dañu war a jug tëj TFM ak RFM, GFM dañu war a tëj, dañ ko war a tëj.
Waa léegi lii Ousmane Sonko moo ko wax loo woon wala moom ci coobare boppam la ko waxoon? Xam nga Karim, booyu Barthélémy Dias, caaxaan baaxut. Nit day wax dëgg, nit day wax dëgg. Am nga droit boo demee ba gisatoo sa bopp ci li nga nekkoon, nga génn ci nekk ci leneen. Am nga ci droit, am nga droit politique, am nga droit nekk booyu Barthélémy Dias, kenn terewu la loolu. Mais bul sosal góor ñi tamit, xarit. Nekkatoo activiste, sa assume, d'accord tamit.
Partagé leen ma vidéo bi ba 65 partis yi nga xam ne ñoo doon manifester barki démb ñu gis ko te préparer seen bopp, ndax dañoo montré ne ñoom dañoo xamadi, amuñ argument, te ñoom li leen tax a jóg nekkul ne askan wi leen taxoon a jóg, mais premier ministre bi nga xam ne amuñ ci moom respect, di ko saaga, di ko yekk lu ne, ba ñu identifier leen, xam ne ñii ñoo doon saaga le premier ministre. Préparer leen seen bopp, xam ne incha Allahu rabbi yoon dina def liggéeyam, ndax yéen da ngeen di montrer ne procureur ak juge wala magistrat yi ngeen gën a respecté que premier ministre bi nga xam ne institution la. Président de la République moo ko nominé fi mu toog, dénk ko ay prérogatives, ne ko kat carrément sant naa la lii. Kon tey dafay am dayo bi nga xam ne mooy dayo président. Bien vrai que ne moom décret kee mooy yor décret bi, moom du signé, mais nag jëmm joo xam ne la président de la République lay représenté. Léegi nag manque de respect boobu ngeen koy manque de respect nag, juge ak procureur yi ñooñu dinañ leen wan ne leen nag dëkk bii nii dëkkum loi la te partage équitable la. Képp koo xam ne dangaa moom dara ci justice bi, danañ la ko jox. Te wóolu naa sama justice instant bi toll nii, sama ministre de la justice ak sama ministre de l'intérieur. Te aussi tamit sénégalais ngeen jàngatee ci marche bi nga xam ne moo amoon nii, nga xam ne 65 parti wu Sénégal la, opposition bi la, ñoom montré nañ leen la yéen lijjanti wuñ leen, amuñ ci yéen soxla. Leen la ñu am soxla mooy premier ministre bi na dégagé, na Ousmane Sonko écarté wu ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lan mooy seen problème ak premier ministre? Ak premier ministre lan la leen def ba mu war a écarté Sonko? Dictateur Sonko naka la mën a nekk premier ministre, doon président pare di dicté dara ci dëkk bi? Nga xam ne moom dana séparation des pouvoirs, di jël seen loxo mukk di ko dugal ci yoon. Yoon bàyyi nañ ko mu def ni mu war a def, parce que ñoom jàng nañ ko te xam nañ ko, ils sont assermentés. Léegi beneen bi ci des mooy yéen ñii population Sénégal, xamaat leen ne ñii nii ñoo nekk benn opposition boo xam ne ay sàcc yoo xam ne ay corps de contrôle ñoom ñoo def seeni rapport. Rapport yooyu épinglé ay nit. Ñoom ñu ne nit ñooñu rapport yi épinglé, ñoom gëmuñ ñi nga xam ne ñoom ñoo def rapport yi de, nga xam ne c'est des magistrats wala ñu nekk ay économistes yoo xam tey sam ni yoon daf leen a may à ce que ñuy saytu alalu askan wi fi mu toll ak ñi ko yor ak naka lañ koy jëfe. Ñoom nee nañ wóoluwuñu ñooñu, lijjantiwuñ ñooñu, mais ñi nga xam ne ñoom la rapport yi épinglé, ñu xam ne ñoo def, ñu bàyyi leen ci kaso bi, ñooñu lañ leen génne. Kon yéen waa population bi, c'est à vous de juger, ngeen xool ndax opposition bi ndax yéen nañ fi nekkal wala ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Bi ci des mooy fi may tàggatoo mooy résumé kii bi la rek. Bi may tàggatoo mooy yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi, préparé leen diaspora bon bi ngir Yàlla ak yonent bi. Ngeen xam ne Sénégal bu baaxee, Sénégalais yi ñoo ko mën a defar. Économie, souveraineté économique et endogène la ñu wax, souveraineté ci lépp. Léegi beneen bi ci des mooy Farba, ngir Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne jàng alxuraan, képp koo xam tey maîtriser nga kaamil bii te am doole joo mën a wàccelee kaamil Farba Ngom pour mu am santé, Yàlla dimbali ko mu wér kenn ba muy jàkkaarloo ci wax li nga xam ne moom la ñu yoreel, fu mu ko def mu delloo ñu ko. Après bu ko neexee nag fépp yoon la, na dem yoon bu ko neexee, suñu yoon nekk. Mais bu leen bàyyi Farba nelaw, comme que moom da am problème respiration wala daf feebar, avocat mi ko wax mal de sommeil, c'est que c'est-à-dire nañ ko ñaanal gudd fan, guddal fan, parce que ça instant bi waroo kii de, waroo dem fee de, waroo dem Sir Xafaar de, da ngaa war a toog fii Sénégal, adduna bi ñun ñu nag yow ñu nekkandoo quoi. Dégg nga Farba, dimbaluñu nag, dañ la ko ñaan nag. Kon gars yi, ñaanal leen Farba mu gudd fan te am wér-gu-yaram, parce que ressource naturelle la, moo gën a cher or, gën a cher zircon, moom moo gën a am valeur li nga xam moom mooy jamaa sax moo ko gën a am kii instant bi, parce que Sénégal bi dañoo soxla dërëm. Macha Allah, kon daal leen nekk leen si jàmm.